Du ñu commencé benn saar di ko firi wala benn aaye te ziyaaru ñaanalul ki nga xamante ni mooy xayru xalqillaahi, ki nga xamante ni moom la Yàlla xool ba mu neex ko ne ko wa innaka la ala xulqin azim, ki nga xamante ni moom la Yàlla waxoo ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ki nga xamante ni moom mooy sayyidul wujud, ki nga xamante ni mooy borom tur yu neex yi, Muhammad, Ahmad, Muxtaar, Mustafa, Mahi, Hashi, ah, borom tur yu neex yi. Kooku duñu dem benn yoon te duñu ko nuyu, duñu ko sargal, duñu feddali sunu kóllëre ci moom, waaye tamit duñu ko ñaanal. Nee naa leen bu Galsen Xam-Xam amee sponsor officiel, moom la. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñëpp ma leen di ñaan ngeen bindal ma ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, ñu julli ci moom, beesalaat suñu kóllëre ci moom, ndax defal nañu lu nekk ba sonn. Ñun ñoo ko doon jaral muy fanaane guddi naafila ba tànk yi di néew, mu ñuy ñaanal Yàlla. Ñun rek ñoo am yenent bi nga xamante ni chaque jeudi ñu yóbbul ko suñuy jëf, lu ci baax mu gaaw ni malaaka yi dañ ko validé, lu ci dëng mu ñaan Yàlla jéggalul ñu, sallallahu alayhi wasallam. Mu ñun rek ñoo am yenent bu ëpp yërmande ci kaw suuf, amul kenn ku ko ëpp yërmande. Nettali naa ko fi yenent Yàlla Moussa toog na di conférence ci diggu mbooloo mi naan njaalo baaxul, njaalo dafa xaram, Yàlla da koo tere, kenn waru koo def, lu bon a bon a bon la, di expliquer. Yonent Yàlla Moussa fi muy daan rek am benn soxna bu jub ne ko yow man mii de damaa ëmb, ñëpp di gis biir bi, mbooloo mi yëpp ne ko ah yow soxna diw, yow mosoo am jëkkër te dangaa ëmb di, yow foo jëlee biir bi, yow fii ñu fi wax waxu njaalo, yow nga jóg ñi wane sa biir bi te amoo jëkkër, dañ lay rey de. Fekk yonent Yàlla Moussa gaa yi waxoon nañ ko ba muy wax noonu, dañ koo laaj ne ko ah mais Moussa, ku njaaloo te am jëkkër wala am jabar, kooku luñ koy def? Mu ne dañ koy rey. Bu dee amul jëkkër wala amul kii, ñu door ko 100 yar. Ñu ne ko xattaa yow bu dee yow yaa njaaloo dañ lay rey? Mu ne waaw, bu dee man la te ma am jabar da ngeen may rey. Ndaw si jóg, mi ne ko yow sa biir bi foo ko jëlee? Mu ne ah Moussa mi moom ëmbal. Subhanallah, mbooloo mi yëpp tey seen gémmiñ ak kii mooy xanaa nekkul ki ñu doon waar léegi, ndeke moom li muy wax si njaalo ji yëpp moom seetet. Subhanallah, Moussa, yent Yàlla Moussa mer lool, waxul dara. Si saa si mu dem ñaan sunu borom yi, ne ko sunu borom leen rek laa lay ñaan, kan moomu complot def ma lii? Yent Yàlla Moussa, Yàlla ni ko benn waay bi ñuy wax Xaaruna, milliardaire boobu moo fay ndaw si pour mu wax loolu. Mu ni Yàlla setal ma. Yàlla di ko baax na, joxoñal biiru ndaw si rek, ba defee di nga gis miracle. Yent Yàlla Moussa joxoñ biiru ndaw si, xale boobu di wax ci biiru ndaw si, mu mel ni dañoo amplifier la mu doon wax, ñëpp di ko dégg. Mu ni Moussa du papam, diw mooy papam. Bi loolu weesoo, yent Yàlla Moussa coow li jeex na, waaye booba xol bi mënu koo supporter ndax li nga ko def dafa metti. Mu ne faaw mu fayu. Mu ne yow Yàlla, li ma lay ñaan mooy jox ma ndigal, joxal ndigal suuf rek mu déggal ma. Yàlla ne ko yaa ngoog, suufa ngi noonu. Yent Yàlla Moussa dem ba ci Xaaruna ne ko yow man ngay coller motif, man ngay tuutal, man ngay xeeblu, man ngay wàññi ci digg mbooloom. Xaaruna commencé di expliquer, Moussa wax suuf na ko wandal. Ndeysaan, suuf di wan di wan ba ci oom yi. Xaarun di yooxu man sa doomu mbokk la te nga maa yërëm. Yàlla Moussa déglu ko mu wax ba mu yàgg ne ko yow duma la yërëm ndax danga maa bëggoon a gàccal lu nekk mu dugg si. Wax ba sonn, yent Yàlla Moussa joxaat ndigal suuf ne ko wan ko, mu wan ba ci ndigg di. Mu bàyyiwaat ko, Xaarun expliquer sama mbokk nga, sama lii nga, sama lii. Yent Yàlla Moussa nangu ko déglu, wax suuf mu wan ba ci dënn bi. Nii lañ ko defee ba mu wan Xaarun, ba suuf wan Xaarun ba mu jeex tàkk. Bi loolu passé, Yàlla ne ko yow tu es éliminé, yërmande bi des na, ndax Xaaruna soo ko bindoon di nga ko yërëm, waaye ñaan na la ñett wala ñeenti yoon pour nga jéggal ko, nga digal suuf mu wan ko. Ñu ne ko yent Yàlla Moussa disqualifié côté yërmande. Kan moo ci topp? Yent Yàlla Isa. Yenent yëpp mën nañ leen jël, disqualifié nañ leen ci yërmande. Isa moo ci topp. Ma jox leen Isa rek pour ñu gaaw boucler. Dañoo jékki-jékki rek am ay gars yi fëgg ci néeg bi mu làqatu. Yent Yàlla Isa, Yàlla yónni Jibril ne ko Isa, ah Ci ginnaaw bunt bi ñoon di fëgg say noonu leen de, bu ñu ubbee bunt bi dinañ la rey. Yonent Yàlla Iisaa ne man ni man kenn xamul fu ma laqatu di, kan moo ma tuumaal, kan moo ma boole? Yàlla ne ko sa bëkk néeg bi la, moo la jaay, moo wax gaa yi fi nga nekk. Yàlla ne ko loolu amul problème, dinaa la yëkkati yóbbu la asamaan, bu ko defee kenn du la mën a rey. Mooy bal rafahu llahu ilayhi wa kaana allahu azizan hakima, fële ca suuratu nisaa yi. Waaye bi Yàlla waxee loolu Iisaa nag li ko bëkk néeg bi def métti na ko, ndax da ko wóolu woon, def ko confiance. Yonent Yàlla Iisaa ne ko Yàlla mun naa la ñaan, Yàlla di ko déglu. Mu ne ko waay ji nga xamante ni moo ma jaay laa bëgg nga niroole ma ak moom balaa nga may yëkkati. Dégg nga, waaye ji muy sama bëkk néeg ma joxoon ko confiance mu dem trahir ma, laa bëgg nga niroole ma ak moom, bu ko defee nga soog maa yëkkati, moom nga bàyyi ko fi balaa ñii di ubbi bunt bi. Ñaanu yenentu la, Yàlla da koy nangu. Yàlla def loolu, Yàlla yëkkati ko niroole ko waay ji. Gaa yi ubbi bunt bi, jàpp waa ji, dóor ko dóor yu metti. Moom leen def loolu porteloo ko croix bi, daaj ko ci croix bi ay pontu lu metti. Loolu ngeen di gis, ñoom ñu jàpp ne Iisaa leen def loolu parce que waa ji dafa niroog Iisaa. Alquran ni déedéet, wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha. Rayuñ ko, daajuñ ko ci croix, waaye dañ koo niroole ak waay jooju noonu, ñu ñëw def waa ji lool. Bi événement boobu passé ba Yàlla yëkkate Iisaa, dana ko Iisaa, tu es disqualifié, ndax amoo yërmande. Waaye jooju noonu su nga ma ni nga ñaan ma niroole la ak moom, soo ko bindoon wallaay doo ko ñaan, kono dama lay yëkkati rek nga bàyyi ko fa. Kon yéen Yàlla Iisaa disqualifié, dañu jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ceet waa ji kenn xamul lu mu doon. Moom yaa koy jéem a rey, mu jekku la, baal la, jox la jaasi bi ne la demal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Histoire bi ma di nettali xam ngeen ko, bi mu demee Taif, ci tënk bu gaaw rek, yéen ñëpp xam ngeen histoire bi. Bés dafa toog, mbokkam yëpp beddi ko, wax lu metti, jaroo fi dara, maamam gaañu na, papam bu ndaw gaañu na, Abdul Muttalib, Khadija gaañu na, mu ko doon protéger ak alalam. Salaay sallam jaaxle, xamul nu muy def, ñu tuddee ko amul xusni. Mu ne ah, ku am kër papa am nga kër yaay, comme sama kër papa bëgguñ ma, bàyyi leen ma def sama kër yaay, samay nijaay ñoom dinañ ma jàppale, su ma wootee xëy na dinañ ma topp. Ci histoire bu gudd, ay nijaayam yooyu Taif la leen fekk. Taif soriwul Makka, ndeysaan. Bi mu demee ba Taif fekk fa ñetti nijaayam, kim njëkk a fëgg dafa fëgg ne ko yow de yaay sama nijaay, yaag sama yaay yéen a bokk, su ma jaaxlee war naa mën a ñëw ci yow ñu waxtaan. Ba mu waxee ba pare, moom sang bi laa la wax de, waa ji ne ko génneel sama kër, man du ma wax ak dof. Ki nga xamante ni sayyidul wujud moo tax ñun ñëpp ñu am, kooku lañ wax lool, man du ma wax ak dof. Nijaayam moo ko wax lool. Mu génn ne ah, xëy na premier nijaay bi moo am problème, xaaral ma dem ci deuxième bi. Xam nga premier nijaay bi sax tontu na ko ne du ma wax ak dof, génneel sama kër, dàqu. Waaye dafa dem ci deuxième bi wax ba yeggal, kooku faalewu ko, noppi rek di ko seetaan. Sallallahu alayhi wasallam ak nu mu amee kersa. Gaay yéen ñëpp bindal leen ma sallallahu ala Muhammad, yéen ñëpp sallallahu ala Muhammad, yéen ñëpp bind leen sallallahu ala Muhammad. Kersa gi jàpp ko ndeysaan, mu jaaxle lool ne man samay nijaay yi ma bokkal, ñi nga xamante ni ñoo sama yaay benn leen, ñoo bokk fële ca Yasriba, ma ñëw fii Taif jaaxle di leen wax samay mbir ni may toroxalee nii. Mu ne waaye garaawul, xëy na ñaar ñi am nañ problème, waaye xaaral ma dem si ñetteel bi. Bi mu demee si ñetteel bi expliqué na ko man kat Yàlla ma yónni, samay nijaay diw ak diw jaar naa fa, waaye law fa jëlee neexul. Ñetteel bi ne ko ah waa xaar ma, maa ngi ñëw, man sa nijaay laa, dinaa la jàppale. Wii ci ginnaaw dem wooy ay xale ak ay dof ak ay jigéen yu manqué, ne leen sànni xaajal leen kii nii mu génn dëkk bi, kii dof la. Loolu waral gaa yi dàqee ko, génnee ko ak di ko sànni ay xeer ndeysaan. Bu daj fa lu metti, moog Zayd ibn Xaarisata ñoo àndoon. Zayd di baare xeer yi, nekkoon saxaaba bu baax moom Zayd, baaxaayam. Te Zayd moom nit ku ñuul la, Zayd nit ku ñuul la, loolu ñu préciser ko. Moom rek la saxaaba, mooy saxaaba bi nga xamante ni mooy benn saxaaba bu turam ñëw ci alxuraan. Su ñu laajee benn saxaaba bu turam ñëw ci alxuraan, waxal Zayd. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha, fële ca suuratul ahzab.
Kooku moo doon protéger Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, gaa yi di sànni xeer yi di dal, gaa yi di sànni xeer yi di dal ba nàccal tànkam bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj gi ñu làqat, ñu toog ci benn garab bu soriwul dëkk bi dara. Fi ñu toog noonu di noppalu, Jibril yegsi: "Yaa Muhammad, pëng pëng, sa borom mer na. Ñii nuñ la def, nuñ la toroxalee, lenn rek la bëgg, waxal, joxel ndigal rek. Taif gii nga xamante ni si diggante ñaari montagne la nekk, bu ko defee ma dajale montagne gi, dëkk bi yëpp dee tey." Sallallahu alayhi wa sallam jóg ne Jibril: "Allahumma xfir lahum fa innahum laa yaalamuuni." Yow Yàlla, bi mu jógee demul ci Jibril directement wax ko ko de, dana: "Yow Yàlla, moom xam na ni ab yonentu la te su ñaanee Yàlla da koy nangu." Mu ne: "Yow Yàlla, jéggalal ñii." Jéggalul na leen, yemul foofu, waaye mu ne: "Fa innahum laa yaalamuun", dañ maa xamul. Laa yaalamuun yi, dañ maa xamul, buñ ma xamoon duñ ma sànni xeer. Kon jéggalul na leen, layal na leen. Ne Jibril: "Ah, wax dëgg Yàlla, deret ji tuuru rek, loolu ëpp naa tukkal ab dëkk." Sallallahu alayhi wa sallam. Jibril: "Dellu fa nga jógee, sama deret tuuru rek ëpp naa tukkal dëkk. Kenn du dee bu dee man rek la." Ma ngay layal waa dëkk ba ba tey, waa dëkk ba ka sànni xeer toroxal ko si naaj bu tàng boobu, ñoom lay ñaanal ba pare layal leen. Ne Jibril: "Ñii xëy na mën nañ ma bañ a gëm léegi, buñ ma gëmul tamit amul problème, dinañ jur ay doom yoo xam ne dinañ ma gëm. Seeni doom buñ ma gëmul amul problème, seeni sët dinañ ma gëm. Seeni sët buñ ma gëmul, seeni sëtaat dinañ ma gëm." Noonu la ko toppee di ko toppee. Ndeysaan, kii mooy sallallahu ala Muhammad. Kii dañuy wax ni mooy ki gën si mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mun nañoo wax ci moom lu bari ci côté yërmandem, ci baaxaayam, ci tabem, ci bëgg nitam, ci laabiiram, sallallahu ala Muhammad. Te gars yi, seetlu leen benn affaire: da lay indil ay ñaan yu gàtt ne la lii boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar, lii boo ko waxee Yàlla bindal la nangam ci tiyaaba, boo defee lii Yàlla defal la nangam ci tiyaaba. Subhanallah, loolu rek. Te bu njëkk yeneen yi njëkk yi amuñu woon lool, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi noonu, yéen ñëpp, merci beaucoup, merci beaucoup. Yàlla Yàlla fay ko, Yàlla Yàlla fay ko te dolli ko leer di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen yëpp bi ñu jaaxlee ci moom lañ jaar. Expliqué naa ko démb. Yonent Yàlla Aadama ba mu bëggee tuub, Yàlla baal ko. Yonent Yàlla Noox, idée gaal gi ci barke sallallahu ala Muhammad la ko amee. Yonent Yàlla Yuusuf, ci barke Seydina Muhammad la ko Yàlla musalee ci ndaw sos doon ko sàkku. Yonent Yàlla Yunus ak jën bi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla xamalee ne ko waxal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yonent Yàlla Ayuba ak feebar bi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Yonent yëpp bi ñu jaaxlee dañ koo invoqué ne yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad defal ñu nangam. Yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Aysa, yonent yëpp. Kon nag yonent yooyu wan nañ ñu yoon bi. Ñu nit problème bu ñu am, bu dee saako ceeb bi dafa jeex sax, bu dee diwlin bi dafa jeex sax, amul problème. Jullil ci moom te nga ñaan sa soxla. Amul lu gën a rëy, lu gën a màgg sallallahu ala Muhammad ci mbiru àdduna, yaakaaruma ko. Xajul ci benn soxla. Loo munti bëgg dina la defaral mu gën ci yow ba pare Yàlla soog la koo may. Nit di nga topp naan may ma ma dem voyager, yow Yàlla damaa bëgg voyager, ndeke voyage bi gënul ci yow. Nga yegg rek 2 weer lañ ciy teg, fekk barsàq mu lay xaar. Waaye sallallahu ala Muhammad dina def li ngay ñaan day gën ci yow. Bu gënul ci yow loolu du am. Bu gënee ci yow Yàlla defal la ko bare may la ko. Kon loolu sallallahu ala Muhammad moo koy def. Sallallahu ala Muhammad dina fankal nit ay balaa ak ay musiba, ayu accident, dee bu ñaaw. Sallallahu ala Muhammad dina may nit leer, dina may nit kiy gëstu xam-xam pour xam-xam gën a xóot. Li muy maye sallallahu ala Muhammad, ay xaalis ak ay mbiru àdduna moo ci gën a tuuti. La mu lay defal àllaaxira moo ëpp fuuf, ndax man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashra. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, effacé la 10 bàkkaar, waxutat la wa ashru xati'atin.
Nga julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, effacé la 10 bàkkaar, yéeg sa daraja 10 fois plus haut ci benn sallallahu ala Muhammad. Nga def ko 10 yoon, Yàlla def 100 yoon ci yow, julli ci yow 100 yoon, effacé la 100 bàkkaar, yëkkati sa daraja 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 fois, 1000 yoon, effacé la 1000 bàkkaar. Ci jàngat bu ndaw rek, ku doon def toujours, boo doon def chaque jour benn 100, saa yoo jullee nga def 100 sallallahu ala Muhammad, doo fanaanoo ak bàkkaar. Ndax diggante suba ak tusubaar mënoo fa def junney bàkkaar, ak loo mun a def bàkkaar mënoo fa def junney bàkkaar. Léegi admettons diggante suba ak tusubaar nga def fa junney bàkkaar, boo jullee tusubaar nga def sallallahu ala Muhammad 100, Yàlla julli ci yow, effacé la junniy bàkkaar. Nga julli tàkkusaan def ko, diggante boobu loo fa defoon du def du mat 1000 bàkkaar, Yàlla effacé la bàkkaar yooyu. Te cinq, maanaam 500 yi sallallahu ala Muhammad mu effacé sa bàkkaar yëpp, te di yëkkati sa daraja, di la yokku leer, di la may teraanga àdduna, di la nag la lay xaar àllaaxira nag moo gën a tey fort. Sallallahu ala Muhammad, foofu laay tëjee. Ñi soog a ñëw ci tafsir bi, moo am pouvoir bu ñu demee ba yowmal xiyam, ku fa yoreloon àq doomu aadama dinga ko fay par A wala par B. Par A mooy su dee da nga kaa yoreel àq te yow say tiyaaba des nañ, Yàlla day jël say tiyaaba jox ko kooku, boobu réglé na. Par B mooy su dee amoo tiyaaba, say tiyaaba jeex nañ, Yàlla day jël ci lu bon waay ji nga yoreel àq mu dolli la ko sa lu bon li nga gën a diisle, parce que amatoo lu baax loo ko jox. Waaye gars yi, sallallahu ala Muhammad wala julli ci Yonent bu mu munti doon rek, moom duñ ko mës a jël. Kon dëgg dëgg garanti bi lay garanti ëllëg yawmal xiyaam say jëf, sallallahu ala Muhammad bi loo ci wax Yàlla du ko mës a nangu jox ko keneen, yow yaa ko moomal sa bopp. Anyway, même bu nekkee da ngaa yoreel nit ak dañuy jël say bi seen yu bonam dolli la, waaye du ñuy jël say sallallahu ala Muhammad jox ko keneen. Kon nag lu ci waay def, lu ci waay góorgóorlu doyul. Kon nag foofu laay tëjee. Mun nañ ci wax njëriñ yu bare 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 bare. Am na benn salaatu bu Sëñ Tuubaa indi ndeysaan ci benn téereem, xam naa après ci fin bi, fin live bi, ngeen fàttali ma ko, ma jox leen ko. Nee na salaatu boobu bokk sallallahu ala façon julli la ci yonent boo xam ne boo koy jàng chaque jour benn yoon, doo dee mukk lu dul ne gis na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis ko ci gént nag moo tax ñuy wax ndeysaan. Kon nag mu ngi noonu, ay njëriñ la yu ama am solo, da ciy baax léeg-léeg ñu taxaw ci. Ñu daal di ñëw ci sunu tafsir suratul fajri. Suratul fajri mooy nekk surat 89, ay aayaam ñu ngi toll ci 30 aaya ndeysaan. Wallaay, j'ai tellement envie, xoolal, bugguma sax arrêté wax ci sallallahu ala Muhammad. Ay bienfait kese la, def leen lépp lu ngeen mun, def leen ci sallallahu ala Muhammad, di nga am àdduna, di nga am àllaxira. Wallahi lazim maa leen ko wax, sax leen ci, même bu dee ngistal sax defal. Soo gisee nit nga ne da ngaa bëgg a wan ne ko yaa ngi julli ci Yonent bi te da ngay ngistal, Yàlla da koy nangu. Mooy seul jaamu Yàlla boo xamante ni boo ko defee même ngistal sax Yàlla nangu ko. Julli lu mu foor foor, boo ko ngistalee Yàlla du ko nangu. Araayta allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala ta'amil miskin fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahun allazina hum yuraa'un. Dégg nga, ñi nga xamante ni dañuy ngistal Yàlla dong seen jël te safara mu ngi leen di xaar. Waaye sallallahu ala Muhammad boo ko defee ci ngistal sax Yàlla nangu ko. Sallallahu ala Muhammad, yeneen jaamu Yàlla yi, ay wër kaaba gi dafa laaj nga set wala nga jàpp, laal alquran dafa laaj laal nga dafa laaj nga set wala nga jàpp, julli faaw nga jàpp wala nga set. Sallallahu ala Muhammad nag mooy nga am jàpp wala nga amoo jàpp, nga setal setoo. Subhanallah, yeneen yenent yi amul lool. Sallallahu ala Isa doo ko dégg, sallallahu ala Musa doo ko dégg, sallallahu ala Nuux doo ko dégg. Lan moo tax doo dégg lool? Da ngay dégg Yàlla mooy wax fële ci suratul Ahzab: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu moo tax ngay dégg sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Adama doo ko dégg, sallallahu ala Idris doo ko dégg, sallallahu ala Musa, ala Nuux, ala Ilyas, ala Zakariya, ala Yaxya, ala Daawuda, ala Ibrahim. Ibrahim nga xamante ni xaritu Yàlla la woon.
Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifa mushrikin. Sallallahu ala Yusufa doo ko dégg, wallahi alazim. Sallallahu ala Ilyas doo ko dégg. Benn yenent doo dégg ñu naan sallallahu ala yenent boobu noonu. Sallallahu ala Muhammad rek ngay dégg. Kon nag muy noonu, je pense que il faut ñu def benn spécial sallallahu ala Muhammad pour waxtaan ci, ndax am na njëriñ, am na solo lool sax, macha Allah. Ayca, ñu daal di continuer suratul fajri. Suratul fajri mooy saaru fajar, l'aube en français. Al fajri mooy fajar. Yàlla nag di jàngale ci saar bi ay affaires yu am solo, dinañ ci ñëw. Gars yi, merci de partager le live. Saar bi dina jàngale yowmal xiyaam ci fin bi, wàllum aljana ak safara. Saar bi dina jàngale doomu aadama naka la mel, naka la baadoolowee envers boromam ak li ko boromam defal yépp, nangu ko jaam. Saar bi dina ñëw ci histoire, mooy Firawna ak nitu yonent Yàlla Saalix mi, Samudi, Iram, ñoo ñëpp ñëw na ci. Kon en quelque sorte ñetti point yooyu lay traité, di wax yonent Yàlla Muhammad histoire gaa yi fi jaaroon te weddi woon ko, fan la mu jëkk ñoom. Beneen bi ci topp, wax na doomu aadama bi bu ko Yàlla nattoo nan lay comporté woo, bu ko Yàlla tegee xewal nan lay comporté woo. Bu mujj bi nag mu tëjee wàllum yowmal xiyaam, safara, aljana. Kon ñetti point yii la saar bi jàngale. Suratul fajri mooy saaru fajar. Ah, lan moo tax ñu tuddee ko fajar nag? Yàllaay gën ci fajar. Fajar dafa bëri ay secret, dafa yaatu, dafa bëri li ci nekk. Secret fajar bu gën a yéeme mooy diggante leer bi ak lëndëm bi, fu ñuy échanger bay dem. Loolu xawma ba xam li may expliquer di ngeen ko mën a comprendre. Diggante guddi ak bëccëg, transition boobu noonu, maanaam fi muy fii guddi di jeexee ak fii bëccëg di ñëwee, leeraay boobu ak lëndëm boobu noonu ñi koy tuddee fajar. Loolu extraordinaire la, kenn suñu mënu koo seetlu. Yow da ngay xool rek nga ni ah, lii de dafa lëndëm, wala nga xool rek gis ne ah, lii dafa leer, fajar jot na. Waaye transition bi, ni Yàlla di dugalee guddi gi di génnee bëccëg bi, wala ni muy dugalee bëccëg bi di génnee guddi gi, subhanallah, lu ko gën a extraordinaire amul. Yow nag doo ko yëg. Pendant ce temps yaa ngi ak sa téléphone di manipuler, ñii ngi nelaw, ñii ngi seetaan match, ku nekk yaa ngi sa mbir. Guddi yi di dem, bëccëg yi di ñëw, bëccëg yi di dem, guddi yi di ñëw. Secret bu yéeme moo fa nekk mi wal fajri. Yàlla nag yàgg naa leen ko wax, ci lépp lu mu gëñ rek doomu aadama mënut a defar loolu. Wa shamsi, maa ngi gën ci jant bi, doomu aadama mënul defar jant. Wal xamari, maa ngi gën ci weer bi, doomu aadama mënul defar weer. Wal layli, maa ngi gën ci guddi, doomu aadama mënul defar guddi. Wa duha, maa ngi gën ci yooru yoor, doomu aadama mënul defar yooru yoor. Wal asri, maa ngi gën ci tàkkusaan, doomu aadama mënul defar tàkkusaan. Noonu nga koy defee ba aaya alxuraan yëpp jeex. Lépp lu Yàlla gëj rek doomu aadama mënu koo defar. Wasamaa'i wal ardi, ah, bëri na. Kon nag noonu la, même principe la. Yàlla ni bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax wala sama jëf si tur Yàlla arrahmaani. Yàlla ni maay buur bi nga xamante ni maay yërëm bépp mbindeef ci àdduna, nga am, nga ñàkk am, nga njool, nga gàtt, nga ñuul, nga xees, nga gëm ma wala gëmoo ma, topp ma wala toppoo ma, dinaa la wërsëgal su jotee, dinaa la xéewalal su jotee, duma la topp ci dara, ndax man maay buur bi nga xamante ni arrahman la, ñëpp laay yërëm, ndax sama jaam nga balaa dara. Soo waree lekk di nga lekk, soo waree naan di nga naan. Même yow mii tëdd ci suufu pont bi sax, am na ñoo xamante ni tey fanaanuñ, ci biir bàmmeel lañ tëddi. Kon buur boobu mooy arrahman. Yàlla ni arrahim yi, man nag maay buur bi nga xamante ni maa yërëm képp ku ma neex àllaaxira. Buñ demee ba àllaaxira boobu, yërmande arrahman ji day arrêté, arrahim mooy ñëw. Arrahim nag, ku ci bëgg a bokk, del def li Yàlla digle, di jéem a bàyyi tere yi. Même soo mënul, jéemal rek. Yàlla ñu Yàlla may arrahman yërmandeem fii ci àdduna, ñu bokk si ñu ko neex mu may ñu ko. Waaye Yàlla nañu Yàlla may tamit arrahim ëllëg yowmal xiyam. Yàgg naa di ko wax, am na ñoo xamante ni daayiratul fadli lañ leen tuddee. Daayiratul fadli ay nit lañ yoo xamante ni buñ egsee yowmal xiyam, Yàlla danaan leen: yéen ñii, yéen mbooloo mi, yéenay daayiratul fadli, laajuma lu ngeen ma def, Xooluma lu ngeen def, xooluma lu ngeen ma defal. Lu ngeen ma def ak lu ngeen ma defal yëpp xooluma ko. Boo ma tooñee xooluma ko, baal naa la ko. Boo ma defalee lu baax xooluma ko, kiiwuma ko sax. Yow daal aljana rek nga jëm. Subhanallah, Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Loolu lay wax yadxuluuna aljannata bi xayri xisaab. Am na ñoo xamante ni yadxuluuna aljanna bi xayri xisaab, dañuy dugg ajana sans ñu xisaab leen. Ñoom duñ yëg ne sax ay affaire siraat am naam amut, ay safara. Ñoom loolu léeboon lëppoon sax la leen di def. Yàlla nañu yegg ñun ñëpp ëllëg yowmal xiyam. Yàlla nañ yéen a ngi bokk ci Daayiratul Fadl. Képp ku nekk ci live bi, ñaanal naa la lool, waaye ñaanal naa ko say waajur aussi ak képp kii jullit. Yàlla nañu Yàlla boole ci Daayiratul Fadl boobu noonu. Ñu yegg rek ñu ne ñu: "Ah, yéen de yéen a doon jéem a tafsir sama téere ba. Xam naa ni xamu leen ci dara, waaye bëgg-bëgg bi ngeen amoon toog doon jàkkaarloo, di jéem a yaatal Mohamed di wax ngeen di dégg, ngeen bàyyi seen temps, mënoon a seetaani ay match, amoon ay activité, amaana sax nit a ngi togg ab reeram wala dara teg di déglu. Loolu yëpp ak sacrifice yooyu ngeen doon def yëpp, ay jégal naa leen." Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alquran. Sama borom ni wal fajri, maa ngi gën ci fajar. Xoolal buur bu toll ni Yàlla, nu mu amee kàttan, nu mu amee doole. Bu ko neexoon lu muy wax yëpp dañ koy def à 100%. Bu ko neexoon lu mu tere yëpp dañ koy bàyyi à 100%. Waaye déedéet, dari laa ikraha fi diin, man duma forcer kenn. Diine ji daal teg naa ko, ku bëgg topp, ku bëggul tamit bul topp. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Waa léegi yow loolu loo ci jàngee? Doomu aadama bi, kilifa gu toll ni Yàlla nga xamante ni bu ko neexoon ñëpp gëm ko, ñëpp topp ko, deful loolu, forcé wul kenn. Yow nag yaa nekk ci kër gi, nekk chef de famille bi, yaay papa ji wala yaay yaay ji, tax na ngay yooxu xale yi, kenn du am jàmm, ñëpp ñëpp ragal la. Ah, soo fi nekkul xale yi féex, mais soo duggsee si kër gi ñëpp tey seen néeg yi daw. Du noonu. Yàlla ni sama doole ak sama kàttan li muy foor yëpp, man du ma forcer kenn. Te mënoon naa def ñëpp gëm, ñëpp def li ma digle, ñëpp bàyyi li ma tere, waaye defuma ko. Dama leen di bàyyi ak le libre arbitre, ku nekk choisir la nga bëgg. Waaye nag lu ngeen choisir choisir, ëllëg yawmal xiyam, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, waaye nag wa man yaamal misqaala zarratin charran yara.